Ginnaaw bi ñu faatee ndaw li di wuyoo Mamadou Sow fii ci arrêt bu Touba Alieu, mboolem ñi nga xam ne kat ñoom ñooy yëngutu seenum njaay fii ci arrêt bi, ñoom kat am na 2 fan yoo xam ne dañ koo tëj seen mboolem palaas yi ngir metti lu nag jëf ju ñaaw ji nga xam ne def nañ ko xale lu góor lii toll ci 23 at. Ñoom kat xamle nañ bu baax ne mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw fii ci arrêt bi te dëkkuñu fi, lu may di fi taxawaalu kat mayetuñ kenn mu di fi taxawaalu. Loolu kat tax ñu tëj 2 fan ba pare kat amal ab réunion bu yaatu bu am solo ci teewaayu gendarmerie ak mboolem chef de village bi nga xam ne moo nekk ci gox goxaat yi ne ci koñ bi. Ñoom kat nee nañ ci ndaje mi mayetuñ kenn koo xam ne dëkkul fii ci Ali wala boog jaayewut fii ci arrêt bi mu ñëw fii ci arrêt bi di fi taxawaalu ba di fi def leneen ak leneen. Ñoom kat seen bakkan lañ ci gar. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom moo tukkee ci ndajem tey.
Fermé woon marché bi mooy arrêt bi, ndax jéye ji fi am dafay mus am te ñaantuñu Yàlla moom fi. Comme désordre bi nag dafay am ba ay xale yoo xamante ni bokkuñu ci arrêt bi, bu duñu ay chauffeur, bu ngoonee ñu dikk tudd ko ab jagg, def lu leen neex ba bëgg a éliminer commerçant yi nga xamante ne ak ñi nga xam ne néew ju doole ñu daan seen doole. Biñ ci amee ci ndigalul sëñ bi kat bi lii xewee moo tax ñu jël dogalub tëjoon ko démb ba tey ci 6 heures ci ngoon. Tant que waxtaanuñu woon nag ba déggoo ba condition yi ñu leen di teg ci ñu sàmm arrêt bi ànd ko autorités yi muy gendarmerie, duñ ko woon tijji. Loolu waral tey ji ñu woote ci ndigalul chef de village bi Lamine Gueye, woo ñi nga xamante ni délégué yi ak personnel ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi yëpp di jaay ak responsable chauffeur si ak ñi ci des.
Lan moo tukkee ci ndaje mi?
Waaw, tënk nañ ko ci fànn yi mooy tànn nañ délégué de arrêt bi koo xamante ni lépp loo xamante ni waratu fa am dana ko fa jëlee. Ñoo koy accompagner ci loolu, daañu ko boole ak gendarmerie. Chauffeur si fi nekk am nañ seen représentant. Képp koo xamante ni ak chauffeur taxi nga, da nga dem ca garage ba def norme yee ñu la laaj di taxi, waaye bëggatuñ fu neex waaye taxaw fa ngir di fa dajale ay ab garage. Benn garage sax lay mën a doon. Wax nañ leen ko, wax nañ ko urbain yi muy Matar Diop ba la nga xamante ni tey ñoom it dégg nañ ko. Li ñu tënk nag mooy lañ ci jalgati, ku ko jalgati da nga fay gendarmerie contravention. Bu fekkente ne la ñuy fayeeku yëg maanaam jëriñ ci dara, daañu génn sa place ci biir arrêt Ali bi, génn la fa définitivement.
Yan mesures ngeen jël ci ñi nga xam dañuy ñëw di fi jàgg si rek di fi toog?
Waaw, loolu moom gendarmerie gis nga ko teew na, wax nañ leen ko. Ñooñu dañu ne amuñu fi place. Am na ay délégué kuñ fa gis daañu la dénoncé gendarmerie, gendarmerie jàpp la, transféré la Njaaréem wala Mbàkke.
Lan moo ci taxawaayu gendarmerie ci ndaje mi tey?
Xanaa bëggoon ñoom ñu soxla woon lii, ndax soxla woon nañoo liggéey te dañoo jàppoon ne askan wi da leen a seetaan, te fekk na askan wi ñoom bu ñu leen seetaanee seetaan seen musiba, ndax ñoo yore seen sécurité. Booy nelaw mu kii patrouille ci mbedd mi moo yore sa sécurité. Comme nag arrêt bi ak poste gendarmerie bi motul sax 800 mètres, lii fi xew xew fi barki démb da leen a bett, waaye métti na ñëpp, daa bett gendarmerie, métti askan wi. Kon léegi ñëpp jàpp nañ ni daañu ànd ci xeex booba, jàppale gendarmerie lépp loo xamante ni gis nañ ko fi te waru fi am, ñu dénoncé ko gendarmerie, gendarmerie def liggéey.
Gendarmerie lan la wax ci ñaan intervention yi ñu leen def?
Ñaan intervention bi yaakaar naa ne dootu mën a am. Ñaan dana mën na ñàkk, waaye la tax tey ñu naan ñaan koo xam ne délinquant nga, chanvre indien, banditisme, loolu kenn du ko ñaan, kilifa du ko ñaan, kenn du ko ñaan, kenn ñi mu ko ñaan sax. Ñaan ñoom wax nañ, dégg nañ li ñu wax. Bu dee am na ñu daan ñaan, dootu ñu ñaan, nañ def seen.
Lu nu naqari la, lu nu metti la, ba tax na sunu sañoon tey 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 li nga xamante ne bi moo ko fi indi ak ñi ko fiy def ak li ko fiy def lépp dañ koy dindi ba mu set wicc, ndax nun taalibe Serigne Touba laa dëkk Alieu, dëkk Sëñ Fallou Mbacke. Bu nu sañoon mu ne amu ne ko Touba kenn du nu gën te du nangu ku nu gën. Li nga xamante ne bii mooy ñuul ci biir kër yi nag, lii nga xamante ne bii li ñuy wax ci mbedd mi mi ngi ci biir kër yi, comme mi ngi ci biir kër yi nag génnewuñ ko.
Ndax ñi ko fi def Alieu lañ dëkk?
Ah, waaye Alieu rek la ñuy wax, Alieu rek la ñuy wax.
Ndax loolu jotul kon waa Alieu xeex ngir ñooñu jóge fi?
Ñun kay man a takk naa sandik wut saa yëpp taxaw, ku ma xeexle ma jël.
Jàpp nga daal képp koo gis muy def na ko sunu nga dénoncé ko.
Maa la wax loolu léegi, wax naa ko fe, nee naa leen man de ragaluma gis ku koy def ma signalé ko te duma ca feeñ. Ndax lu tax duma ca feeñ? Mu ne ah, mu ne ko nit mën ngaa jaayam xar ba mu yegg, lekk yàpp ba mu jeex, sànni der ba te kenn du ko xam. Lu war li waral nun ñemewun a tëdd ci suñu biir kër yi, féexlu guddi sax ñeme woo ko, ah am xar ñeme woo ko yor, aw bay ñeme woo ko yor, ginaar ñeme woo ko yor. Dakar a gënoon a garaaw te Dakar de kër goo ci dugg xar yaa nga fees dell, xari baali baali yi fees dell te kenn du ko fab.
Luñ daan bañ ci Touba tey léegi dipp na. Ñoom takk der yi tey ku nu jàpp ñu ne la foo dëkk, ñu ne Alieu, ñu ne tëyal Alieu ay bande fa ne te Alieu ñu baax doo nga nekk fi ñu mën di bëgg leen a yàqaale. Loolu ku nu ci dimbale ñu jël. Gis nga arrêt bee ñugu ñugu arrêt bee li fekk jógu fi li ne xeex du.